Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Soxna Gagne Siri, nuyu naa la, waaye maa ngi nuyu soxna Awa Bari Amira groupe 5, di ñaan Yàlla suñ borom subhanahu wa taala, yal na Yàlla sàmm leen moom ñim ko àndal ñëpp, muy équipe am groupe 5. Ñu jàllale nuyoo bi yëpp ci mboolem kuy membre yi, di leen wax ne ñu ngi leen di jaajëfal ci liggéey bi. Yëg nañ ne jot amul, kenn wérul, waaye kenn ku nekk yaa ngi wut loo làq mu jiitu la ca ëllëg, ndax ab jaam moom da koy xam, ab jullit da koy préparé. Yal na yeex ba mën a bari, ba liñ fiy dajale bari lool incha allah, ban mën koo diisale suñuy misaani xasanaat ëllëg yowmal xiyaama. Yal na yeex. Soxna Gagne Siri, nga wax lu ama am solo, mooy ndeysaay ku ñuy maye. Ñun dey maa ngi fàttaliku bi ñuy maye cere laa doon togg man, cerey baase. Ñu jóge ci jàkka ji rek jiit lante. Biñ may woo maa ngi jël sama lafu ser di fomp sama ñaq, ndax matt lañ doon togge. Ñu ñëw ñu jox ma 1000 francs ne ma dañ la maye sa doomi yaay diw. Ma daa di wëlbati ko xool sama yaay, daa koy teg ci loxoom, daa di dem. Xam nga ko? Ñu ne ah, mu ne waaw. Ñu ne kooku lañ la may, moo la bëgg. Xam nga lu ca xol ba di tega maaka raw. Commencé naan waa man de ki may bëgg macha allah noonu laa ko bëggee. Commencé di ko bëgg, muy mbëggeel goo xam ne Yàlla xam na ne bu ko xale yi ñamoon neex gam neex kenn mënu koo wax. Ndax baat biñ la wax mooy mbëggeel ga, mooy diw dalaa bëgg may nañ la ko, dalaa bëgg may nañ la ko. Kon yow ca saasa nga koy bëgg. Waaye ba fi baatu kilifa teggee ko, ndax xol yooyee la ca njëkkoon mooy dafa yëgoon ne doo uti góor yow, yëgoon na ne doo ngoro, kenn du la ngoro, yëgoon na ne doo jokkoo, doo taxaw ci mbedd yi tamit di wax maa la bëgg ak maa la leen. Baatu mbëggeel dañ ko fonkoon ba daawul taxawaalu. Fañ ko daa tudde mooy fa mu amee. Bu sa borom kër dee ñëw, subhanallah, daaw la fekk sax ci kër gi, dangay làqatu, ndax ragal goo xam danga ko ragal góor xamoo ko. Waaye tey jii safaan baa ñëw de, dañu ko ñeme ba boo leen rombees dangay lox. Am na mbedd moo xamante ne bii dañ fiy jaar, waaye garab googu dafa saxa sax ba lëndëm. Waaye wallaay xale yi jigéen ñi ci koñ bi, boo taxawee ci sa palanteer sa yaram day daw, dangay toog ba yàgg sa nga ne ee, ngir bëgg ñëpp tasaaroo. Nga xam ne lañuy def ku ca tegub loxo da nga yéemu, te fekk na loolu ngay def mi ngi jël ci yow loo xamante ne bii muy bonheur yi dox ci yaram, yaa ngi joxe say victoire yaram, ndax ay laalak ak yeneen ak yeneen yi nekk ci biir yooyu xaar ba nekk officiel ba dara dàqu ko. Xale dañ ko daa jox boroom këram mu wéet, yaayam génn bàyyi ko néeg bi, mu jóg dem ba ca catu lal ba mu toog fa sëgg. Boroom kër bi di la xool ba yàgg mu ñëw di wax ak yow ndànk-ndànk, moom tamit du ñëw rek sóoru la, ndax moom it xamul jigéen. Booba loola amoon dafa teggeeku, ab yar la woon, nekkul woon lu nit doon naan mbaa lu ñuy jox nit. Loola ca yar yàlla ku nekk dañ la amoon fuñ la yemale woon, ba saa boo ca nekkee nga xam ne yëg na yow mi yow sëykat, sëy ba ñëw na. Ndax la la koy won mooy ya nga commencé di yëg, ya nga commencé di dégg, ya nga commencé di dund. Waaye te yooyu yëpp jaay nañ ko avant ñu koy indi. Moo tax xale buñ ko joxe, boo demee boo fa amee weer balaa weer waa dellu si nga fekki sa ndey. Ndax lan li nga waroon a yóbbu ci bagage ki pouvoir ak i bonheur lépp ñàkk nga ko. Yal nañ ci Yàlla musal. Te sa bopp, respecté sa bopp, dégg sa ndigali waajur, bañ yëkkati seen responsabilité yow yi ne woon ci seen loxo, nga xam ba nga juddoo la Yàlla jël responsabilité ko ci seen loxo. Sa baay yëkkati ko ab loxo tàllal, ñu ne ko ca tegg ne ko yóbbul, yow mii ko jël si woon, yow lañ jox suñu doom ji. Boo demee neel kañ ko jox, na ko muñal, na ko yiir, na ko yërëm, te na ko wéttali, te na xam ne moom mooy ndeyam, mooy baayam. Lii buñ ko masaan wax ni sa rangoñ daal di tàbbi. Ndeysaan, moo tax am na benn way bu géwal ba woyoon, léegi way yooyu sax, way seet yooyu sax amatul. Ci la gone daa xamee boppam.